Penc boobee nag nee na lu dellu waxaat ci aslëf, ndax bokk na ci gën a tiis bu téere yi naawee te kenn ku ne ak loo làqu-làqu da nga jot sa kayitu jëf, te ñëppay mën a jàng, kenn ku ne jàng nag kayitu jëfam. Kayitu jëfoo nag du bàyyi dara dara, ni ki muuñ gum muuñoon sax dana ko ca gis, te kenn ku ne wet ga ko téereb jëfam di dikkale ca lay xame ak mu jëm. Képp koo xam ne téereb jëfam dikke ne ko ci wetu ndeyjoor, mu nangoo téereem ci ndeyjoor, na xam ne kon kuy texe la. Koo xam ne nag dafa nangoo téereb jëfam ci càmmooñ, na xam ne kon kuy texee di la. Ne keroog bis penc nag kay njëkk a jël téereb jëfam ci loxoom ndeyjooram daal di xam ne moom kuy texe la, moo di Omar ibnul Xataab. Gannaawam nag ku ñuy wax Ibnul Aswad, doonoon ko ràññi ko ku baax a baax, moo cay topp moom itam jële téereb jëfam ci ndeyjooram. Ku ñuy wax al Aswad di mbokkum Ibnul Aswad mee nga wax. Al Aswad moomu moo njëkkee jàppeeb téereem ci loxob càmmooñam, mu wane ne moom kuy texee di la. Dafa am téere yu bind al Muqri. Am na nag ku tudd Ismaayil ñu koy wax al Muqri. Dafa am itam nag ku tudd al Maqari, al Maqari yu te Muhammad doon turam dëgg-dëgg. Ku siiwoon la ci xilmul kalaam ak xilmul tafsir ak xilmul xadis. Nee na kat duma sori bu baax a baax ci li may wax ci mbirum naawuk téere yaag kenn ku na ngay fabe sab téere ci ndeyjoor mbaa càmmooñ, duma ci sori, waaye bu fekkee bëgg nga lu ci gën a yaatu ngay seeti taalifi yaari kilifa yi mu tudd. Day yéem rek Yàlla ni maye woon ña jiitu xam-xam bu wér-wér, te yaari kilifa yooyu mu tudd bokkoon ca ñooña te amana am ak raw ca kanam li kanam. Tey wane ne ñu njëkk ña seen xam-xam bu wér ba ak seen may Yàlla ya yemuñoo ñeneen bu leen tëkkaleeg ñeneen. Moom nag mu xeeb a xeeb boppam lool ne sama taalif yi moom amul solo, bu ko jéem a tëkkaleeg seeni taalif, ndax kon na ngay mel ne kuy tëkkale ay doj ak wurusu durru, mbaa ngay tëkkale fasu par ak aw naaru góor wu gudda gudd. Loolu da ko wax rekk ngir woyefal boppam ak ñàkk a gis boppam.